من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد خير العالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديهم من المسلمين والمسلمات إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ñu ngi tàmbali ci nisfu bi Suratul Faatiri. Suñu Borom di wax ak jaamam yi ne leen yéen ñëpp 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 yéen a soxlaal Yàlla. Amul kenn koo xam ne da nga xëy soo amul soxla ci Yàlla, amut. Boo amee wér am ku wére bi, boo amee dépense am mbokk mu amul dépense, donte milliardaire nga, donte milliardaire nga, am nga mbokk moo xam ne amul lu mu reere wala amul lu mu añee, te mënoo ci dara nag, dara nga ci mënul dara, dara nag. Ku xëy rek amul soxla ci Yàlla. Moo tax mu ni yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, antum yéen nit ñi, alfuqaraawu yéen di way aajowoo lool, ilallaahi jëm ci Yàlla, ci bépp jamono ak bépp place. Wallahu subhanahu wa taala huwa moom borom bi alxani yi mooy aji doylu walif jaamam yi, alhamid mooy ku ñu sant ci kaw suuf. Mu ne in yasa bu neexoon na ko moom borom bi subhanahu wa taala yusibukum mu demee leen rey ñëpp, wa yaati muy andi bi xalqin ci ñeneen mbindeef yoo xam ni jadid ñu bees lañu, ngeen dem ñoom ñu ne fi. Wa ma zalika nekkul loolu nag bi azizin da loo xam ne lu jafe la, lu tar la, ala ci Yàlla. Borom bi nee na ku nekk la nga jëf yawmal qiyaamati dañ la ko fay, yaa koy gàddu. Wala tasiru du gàddu bakkan boo xam ni waasilatun aji diis la ak bakkaar, wisra uxraa bakkaar wu beneen bakkan mukk. Wiñ ta don donte woona musqalatun bakkan bu diis ba gën ak bakkaar moo woote ilaa himliha jëm ci xene la ko bakkaar ba. Ilaa himliha, baatu ximli nga kasara ko mooy loo xam ne da nga koy teg ci bopp wala ci mbagg. Ximl, ximl buñ ne xamlu nag, xamlu mooy la garab di yore, garab meññitan ma wala jigéen la muy àndal muy ëmb ba pataay xawun bi loxo bi loolu la. Boo kasara muy ximlu mooy lu nekk ci mbagg wala bopp mooy ximlu. Boo ne xamlu mooy ëmb jigéen wala meññetum garab, loolu leen séparé. Borom bi ne donte bakkan bi nga xam ni dafa bëri bakkaar wane beneen bakkan mu xëy la ko ca bakkaar ba la yoxmalu defee la xenu mu ne ci moom say un dara. Wala kaa donte nekk na kañu woo sa qurbaa di borom jege ñaale, donte ka borom bakkaar yu bëri ya dafa woo baayam wala moo woo doomam, kenn du koy nul dara, moo def bakkaar ba mu koy gàddu. Mu ne yeneen bi nag moo tax Abubakar Siddiq fi la waxee ne moom man arafa nafsuhu arafa rabbuhu, ne ko xam sa bopp rek xam sa borom directement. Ñu ko ngir lan? Mu ne boo xamee ne da nga lot, da nga tële, lu nekk yaa ngi ko bëgg te amunoo ko am, xam ne Yàlla manqué wul dara, xam na lépp, am na lépp, mën na lépp, jeex na. Xamal ne yow yaay jaam, mooy buur rek da la wax.
Man arafa nafsuhu arafa rabbuhu. Ko xam sa bopp ci lot, ci tële, ci jàq, ci jaaxle, ci xiif, ci mar, yor sa njaboot mënoo ci dara, yor sa mbokk am dul jeex te ñoom amuñ dara te mënoo ci dara, nga xam ne kon ki la jox xañ leen, ki la wéral feebar loo leen, ki la mënal tëlal leen te mënoo ci dara mooy Yàlla. Ba ko si jox loolu la wax ne innama tunziru, xamal ne danga waar allazina gaañ nga xam ni yaxsawna danañu ragal rabbahum borom seen bil xaybi ci lu fàddu. Ki ngay waar mooy koo xam ne dafa ragal boromam te gisut ko, di ci bët di ci xol. Wa aqaamu salaata te ñuy taxawal julli juróom. Wa man tasakka ku sellal na mu bakkanam ba ñu bokkale fi ni may tasakka dana mu sellal li nafsi ñeel boppam. Wala nee na wal masiru mujj mbir yëpp ila laa jëm na ci Yàlla. Mu ngi nirale nag jullit ak yéefar ne wa ma yastawi du yemoo al ama aji gumba mu namm ci yéefar bi, wal basiru ak aji gis mu namm ci jullit bi, wala sulumaatu caageen lëndëm yi mu namm ci kufru ga muy kéefar ga, wala noor caageen leer mu namm ci ngëm ga, wala sillu du caageen ker gu neex namm ci aljana, wala xaruur caageen tàngooru métti mu namm ci safara, duñ yemoo. Ma tawi du yemoo al ahyaa wu dund ye te mooy jullit ñi, wala am waat caageen wa dee ye mooy yéefar ya, duñ mën a yemoo. Mu ne Yonent bi inna laa nekk borom bi yusmaxu mooy déggal muy saa ku ko soob ak déggam. Wa ma anta déet yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi musmeen nga aji déggal man fil xubóor yi ña ca biir bàmmeel ya na mu ci yéefar ya. Ina anta nekk loo daal ilaa nasirun ndara nga aji waare. Ñun san sa borom nag naa ñu ko naka ñun arsalnaaka yónni nañu la bilaa ci dëgg ngay gindi nit ñi, basiran ngay bégal koo xam ne gëm na nga bégal ca aljana, wa nasiran ngay xupp koo xam ne dafa weddi ca safara. Mu ne nag wa in min ummatin amul benn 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 xeet illa xalaa ndara jiitu na fiyaa ci moom nasirun ab yonent. Nasirun moo tax ñi nga xam ne amul yonent de diggante yonent Yàlla Muhammad ak yonent Yàlla Isaa, ñi amul yonent amuñ bàkkaar, muy fatara. Loolu la borom xam-xam yi bind. Ñoom amuñ kenn ku ñëw ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, foofu la mbir ma nekk. Wa in yukassibuka ndem wedd nañu la ñoom sa mbokk yi, bu mu la naqari. Faqad kasaba weddu woon na allazina ñi nga xam ni min qablihim ñoo leen jiitu woon, weddu na ay yonent ya, jaatuhum ñëwal na mu leen rusuluhum seen ndaw ya bil bayinaati yi ci layu leer nañ ñi, wa bi suburi ak ay téere, bil kitaabil muniir yi ak téere yu leer yi nañ ñi, téere bu leer ba, Tawraat, Injiil, Sabuur. Subur na mooy lépp lu ñuy bind rek, subur mooy lépp lu ñuy bind. Suñu borom dafa wàccee téere. Am nañ ci wuute nag kan ak kan la ko Yàlla jox, kan ak kan. Yonent Yàlla Ibrahima 30, Ibrahima. Yonent Yàlla Muusa 10 yu bokkul ak Tawraat, xanaa muy 40. Siis doomu moom Adama 60, xanaa muy 100 ak Tawraat, Injiil, Saboor, Alxuraan, 104. Boobu mooy bi gën a jaar yoon. Am ñoo xam ne dañ ko def beneen séddale jox Idris 10, Idrissa 10, waaye li wér mooy Ibrahima moo am 30, Musa am 10 yoo xam ne bokkul ak Tawraat, muy 40, siis 60 ak in Saboor ak ay Tawraat, Injil, Saboor, Furqaan, 104. Am na ñu ne nag Idrissa amul 60, ndax Adama am na 10, am na ñu wax loolu, Idrissa am 10, waaye bii moo gën a wér. Dégg nga borom bi ni su ma aqasu topp ma daldi nag jàpp man sa borom li si na kafaroo ñu weddi Yàlla, jàpp naa leen, téye naa leen. Fa kay fa kana nekk nekkee nekk yi sama weddi xalaku nañ. Ne alam tara xanaa da nga xamul ni An la naka borom bi ansala wàcce na mu mina samaayi boo ca asamaan ma an am ndox. Fa axrajnaa génne nañu iltifaata ngi noonu bii ca ndox ma samaratin ay meññitef yoo xam ni muxtalifan aju wuute la alwaanuha melokaanam ya minal jibaali doy ya judun ay yoon yoo xam ne bii dun yu weex la wa murun ak yu xonq yu mboq muxtalifan aji wuute la alwaanuha melokaanam ya wa xaraabibu ak day yu ñuul suudun kukk nag, kukk nag day ñuul kukk. Li gën a wér nag mooy suudun moo war a jiitu xaraab yi topp ci, moo tax mu ne wa suudun ak yu ñuul xaraab yi kukk mooy cosaan bi, waaye dafa jekkee lii waaye bëlee war a jiitu. Wa soodun ak yu ñuul xaraab bi kukk. Wa mina naasi am na ci nit ñi wa dawaab yi ak ci borom yent yent yi mooy daa bay rek wala naam yi ak juri kër yi muxtalifun yoo xam ne aji wuti la alwaanuhu melokaanam ya kazalika nekk noonu innamaa yaxshaa dina mu ragal Allah yàlla mi ne baadi jaamam yi al ulama borom xam-xam yi. Borom bi ne ki may ragal mooy borom xam-xam. Inna allaha naka borom bi azizun aji not ci nguuram la xafurun jéggalaay kon la. Inna lazina gaa ñi nga xam ne yelloon ñu ngay jàng kitaaballahi alquran yàlla ji wa aqama salaata ñu taxawal julli juróom taqoo ko waan foo ko ñu dundale mimma razaqnaahum ci lañu leen wërsëgal siran ci lu nëbbu wala ne ak lu feeñ yarjoona sañ ñoo yaakaar nag tijaaratan commerce boo xam ne lan tabuura du lam bu mukk nag li yoo fi yoon ndax mu matal leen jóorum seen borom bi was yesidu mu sakk mu yokk leen ñu fadli ci nga lem ga ino borom bi xafoorun jéggalaa kon la ñeel seeni bàkkaar ya sa kon santa kon seen topp ga wala fii la nga xam ne awee naa wax ko ilayka ci yow mina kitaab yi foofu mooy sumun bi ca gannaaw ruboo bi ci gannaaw nisu bi kay wal xaq muy dëgg musadiqan muy dëggal la bani de li ci kanamam ina laa borom bi la xabirun aji xam na basir aji gis la aji bi baadi ci jaamam yi subhanahu wa taala. Borom bi ne suma awras naa ñoo doon loo ñoo joxe maanaam kitaab alquran ji les na tafa les na tafay naa ñañ tànn mi ne baadi naa suñu jaam yi fi minhum am na ci ñoom salimu li nafsi ku tooñ boppam la waroon def gàttan bi ca lool wa min am na ci ñoom muqtasidun ku diggu doomu la ëppalul yàqul waxtu ya yàqul taaba waaye ëppalu ca nag. Wa min am na ci ñoom saabiqun aji jiitu bi xayraati ci lu baax. Ñett yi ñoo fi nekk nag, ku gàttañ bi la waroon def, ku diggu doomu ak koo xam ne moom ëppal na la waroon def. Yéen ci bi nekkoon nag ña mucc nañu. Mu ne saabiquna saabiqun ka dem moom dem na ba pare yàlla dimbali na ko. Muqtasiduna ka diggu doomu naajin kooku mucc na moom. Musalimu naa ke aji tonja maxfurun loo dañ koy jéggal. Kon jeex na. Mu ne ka jiitu jiitu na moom kenn du ko rek kenn du ko réglé. Ka diggu doomu mucc na dañ koy jéggal. Ka tooñ itam jéggal nañ ko. Saabiquna saabiqun wa muqtasiduna naajin wa salimuna maxfurun lahu. Te ñett yooyu doo nga fi nekk. Kon nag xeetu yonent bi xeet wu am yaakaar lañu, yàlla bi yàlla tas yaakaar. Bismillahi ci namelu yàlla borom bi su ma namel na nag du góorgóorlu de. Zalika li waral loolu te mooy donnloo téere bi ñim tànn wal fadlu borom bi ne loolu mooy ngëneel kabiru gu mag gi. Borom bi ne nag te it yemu ci. Ñu ne ko mooy la mu ne jannaatu adnin àjjanaay sax yem yadxuluuna danañ ko dugg yu xaloon dinañ takkaayoo dañ takkee fiyaa ci àjjana ja min asawira ay lam min sahabin daal moom wurus la wurus saab wa luulu an ak luulu wa luulu yi ak wurus luulu ñaari njàngin. Wa libaasuhum seen koddaay fiyaa ci àjjana ja xariirun sooy bi ñu xariir la ku ko sol fii doo ko sol yawmal qiyaamati te mu nekk àjjana ku ko sol fii doo ko sol yawmal qiyaamati. Amin aaki ku ko sol bu pare tuub da nga ko solaat fële ki ko du sol mooy ki ko sol taxoo ko rek taxoo ko. Waxaala wax nañu ñoom ba nga xamee ne dugg ne aljana wala ñun bokk alhamdulillah sant ñaal na yàlla lati yàlla mi nga xam ni azhaba demee na xanaa wali suñu alasana njàqare ga yëpp dem na njàqare ga dem na ñu tiitoon yëpp. Inna rabbana suñu borom la xafuurun jéggalaay koon la jaamam yi sakurun santaay koon la alati mooy ki nga xam ne ahal lana moo ñu wàccee dalal maqaam muqaamati këru sax gi min fadli ci nga ñëlem laa yamassunaa du ñu laal fiyaa ci moom nasabun coono wala yamassunaa du ñu laal fiyaa ci moom loqobun coono bu jàggi dayo ñaar benn lañu. Wala si gaa ñi nga xam ni Kafaroo dañoo weddi loom sax na ñeel leen naaru jahannama, safaraaw jahannama, la yuqdaa deful atte alayhim ñoom ak dee fa yamuutoo ba ñuy faatu faaw sabab yi la wala yuxaffafu deful ay falan wala leen min asaabihaa ci mbugal lam kasaalika naka noonu najzi la ñuy fayee kulla kafuurin koo xam ne weddi waa koon la wa hum ñoom yastarixoon ñu ngay xàccu du yuuxu fiyaa ci àjjana ya du ko leen xetti lii naa rabbana suñu borom axrijnaa ñu ngi ñaan nga génn ñu ndax bu ko defee naamal ñu jël ñu jëf saalaan lu baax loo xam ne xëy la si bokkul ak la nga xam ne kun naa nekkoon nañ namal du ko jëf ca àdduna. Borom bi ne waxu leen dëgg awalam nuhammirkum ndax dundalu ma leen maa waxtu woo xam ne yettasakko dina waaru fii ca moom man tasakar ko waaru na moom wa jaakum ñamoon leen anasiru aji waarate ja ngeen bañ fa soo xoon ngeen mos fa maa li salmi dëgg ñeel way tey yi min nasirin benn aji dimbali kenn du leen dimbali. Subhanahu wa taala alimu xaybi samawaati mooy ajam mooy xam fàddu yi asamaan juróom-ñaar wala ardi ak fàddu yi suuf yëpp xam ne ko. Yéen na ko borom bi alimun aji xam la bi saati sudóori la ci biir dënn ya lu xool xalaat yàlla xam ne ko ndax moo tax nga xalaat ko kon xam ne la ci biir dënn ya ci biir dënn ya. Abu Lahabin lañ koy mbugal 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 pour nga xam ne nga ne la yonent bi kenn mënu ko natt. Xam nga dañuy jàng wala yuxafu anhum min asaabiha loolu lañ jàng léegi. Waaye waxtu woo xamee ne bisu altine ñëw na Abu Lahabin day oyofal mbugal ma ci moom dañ ko oyofal ngir lan? Ngir bi ko waxee ne ko sa jabaru mbokk ma am na doom sa doomu mbokkam kay jabaram wasin na dafa kontaan goreel jaamam ba suway ba kontaan goreel suway ba moo tax ba tey nag altine bu jot ñu oyofal mbugal ma ci moom. Moo tax fii dañuy sukkandiku rek ne kon gàmmu sax sunna la ko xam lii xam ne gàmmu day yóbbu àjjana parce que yéefar bu toll ni Abu Lahab bu toll noonu nekk ci biir safara ci digg safara la nekk altine bu nekk ñu oyofal mbugal ma ci moom ngir lan? Ba yéen bi juddoo dafa kontaan goreel jaamam ba donc amul leneen nag xërëm la gëm lu leen la daan def. Moo tax gàmmu ku koy contrôle xamoo li ngay def xamuloo ko. Borom bi nii subhanahu wa taala huwa allazi mooy ki nga xam ni jaalakum def na mu leen xalaa'ifa ngeen di way wuutu ardi bi suuf si yéen fi nekk wuutu seen borom. Fa man kafara koo xam ne weddi na mu nag tukkee ci yéen fa alay war na ko kubru weddim ga mooy musiba ak weddi ga wala yasidu du yokk mukk nag alkaafiriina way weddi yi kufruhum seen weddi ga indal bi fa seen borom ilaa maqtan lu may mer. Wala yasidu du dolli mukk alkaafiriina way weddi yi du dolli kufruhum seen weddi ga ilaa xasaana mooy perte. Kon nag gannaaw di leen yokk pertement du wàññi yàlla dara te du wàññi yonent bi dara it nag. Kon ne leen araaytum ndax du ngeen xamal ma du ngeen ma won surakaakum seen way bakkaali yi allisina ñi nga xam ne te doxoon ne yeneen di jaamu min doon laay wala si yàlla wan leen ma leen aruni xamal leen ma maa saa xalaqoo luñ bind min ardi suuf si am lu ndax da leen ñeel sirkun ak bokku ci borom bi fi samawaati ci mbindi asamaan juróom-ñaar am aataynaahum wala ñoo leen jox kitaaban téere foofu ñoom xalaa bañ ci ñu nekk ci layu leer naññi min ci la ñuy bokkaale yàlla amul bale am mooy in yabudu ja in yahidu dëxalul kay sali mën a way tooñ yet ba dum leen ci ñoom bari ñeen ñe illaa xuloon lu may ay naxaate donc ne laa nag borom yim su ko mooy téye asamaan asamaan juróom-ñaar ardi ak wala arda suuf si al tasoola ñu rëngi-rëngi borom bi ne maa tax asamaan suuf ñu rëngi-rëngi te wala in salata bu ñu yëngatu woon rëngi-rëngi walaay ko noon in am sakuma du leen téye min ahadin ci kenn mi bëri ci gannaawam inoo borom bi kaa nekk na mu aliman di ko jëniral koo xam ne xam na lépp mi ne ko fi nekkul xafooran koo xam ne jéggalaa koon la jàmmam yi. Wa aqsama giñ nañ ñoom yéefar ya bilaa ci yàlla jahda aymaanihim seen daytul taru ngéñ géñ nañ ni la in jaahum bu leen ñëwalee nasirun ab yonent la yakkoonun na danañ nekk ndax daa gën a gëndee min isal umami kenn ci xeet ya yow ak nasaraan. Ñu waxoon ñu Màkka ne buñ amee ku yàlla yónni ñoom ñooy gën yahood yi ak nasaraan yi mu ñëw ñu weddi ñu weddi. Moo tax falama jaahum bu mu leen ñëwalee nasirun aji waare jam yonent bi maasaadum yokku leen ilaa nufuuran lu mooy foñ ngir nag lan istikbaaran ngir ak rëy fi àdd bi suuf si wa makaru zayyi ak pexe jëf yu ñaaw wa makaru sayyi ak pexe jëf yu ñaaw wala yexiqu du wàcc mukk nag al makru sayyi pexem jëf ju ñaaw du wàcc illaa bi ahlihi lu ma ci ñoñam mooy yéen néeg la borom bi ne yéen néeg la borom bi moo ci fanaan wala yexiqu al makru sayyi illaa bi ahlihi. Borom bi ne faa yanzuruna ñoom daal xaaruñu ila sunnatal awwalin ndax yoon way jiitu ya Falan tajida la fekk mukk nag li sunnat laay ñeel yoon yàlla bi tabdilan ak wattee doo ko gis mukk, walan tajida doo fekk sunnat laay tahwilan ak ëbbati. Borom bi ne lu ma nam ma def kenn du ko dindi, fa ma ko jëmee kenn du ko fi déplacé. Lu ma ne fii la rek foofu lay doon, lu ma ne nii la noonu lay doon. Kenn du saase jox ko bëgg la jox, déedéet. Kenn du saase joxe lu ma nar la joxe mukk. Borom bi ni afalam yasiru, xanaa boobu dañoo doxul fi ardi suuf si, fa yansuru ñu daal di xool. Kayfa kaana naka la nekkee aqibatul lazina mu ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon, wa kaana nekkoon nañu asadda minhum ga tar ci ñoom fuuf quwwatan doole, ñu leen ëppoon doole fuuf. Nee na wa maa kaana nekkul nag allahu yàlla luy gisoo ngir nekkul lottuloo mi sëñ ci dara samawaati ci asamaani juróom-ñaar wala fi ardi caagin suuf. Inoo borom bi kaa nekk na mu aliman da ay xam mbindeefam yi yëpp, xam na yëpp, xadiran ko am kàttan la. Borom bi ni wala yu aqisu, wallahi bu jàppee foon na mu allahu yàlla naasa nit ñi maa ko sa bañ fàggandeku. Borom bi du fekkoon ku nekk boo tooñee yàlla ma fayante yow maa taraka, kon du bàyyi ala sara ci kaw suuf si min daabatin benn mbindeef mukk mukk. Borom bi nee na bu doon def man yàlla ku ma tooñ sab ni ganaar ñoo xam ne kii dafa tooñ yàlla, mu ne bon kër yi tas nañ. Loolu la wax de. Ak bari sutura, bu ko neexoon def ko, bu neexoon ku tooñ yàlla sab ni ganaar di sebee ñoo xam ne ko dafa tooñ yàlla, wala mu ngaax ngaax ni mbaam ñoo xam ne ko dafa tooñ yàlla. Borom bi mu neexoon def ko nag. Waaye man maa bàyyi ci biir rek. Moo tax mu ne kon wala yaaqisu bu jàppee fa naaw la yàlla naa si nit ñi bi ak sa bu lañ fàggandeku maa tarakut bàyyi ala sera ci ko suumi daabatin ci benn daaba. Walakin li fi nekk mooy yuaxiruhum da leen di yéexee ilaa ajalin jëm ci dig boo xam ne musamman buñ tudd la mu yemal qiyaamati. Visa jaa ndem ñëw na mu ajuluhum dig seen fi dalaa nekk borom bi kaa ne nekk na moom borom bi basiran da aji am xam-xam da aji xam lool bi ba dee ci jaamam yi. Foofu saar jeex na foofu suratul Faatiri bëgg a tàmbali nag Yaasin wal Qur'aan yi. Mu nekk saar woo xam ne bu bëri ay njëriñ la, bu bëri ay njëriñ la. Suratu Yaasin moom Makka la wàcc, ndara aaya yu néew, moom jëm ñett fukki aaya la ak ñaari aaya. Ñu ne Madina la wàcc, waaye li wér mooy Makka la. Moom nag am na ngëneel yu bare bare bari yoo xam ne ay hadis Yonent bi la, hadis yu wér. Yonent bi moo wax ne sallallahu alayhi wa sallam: iqra'u Yaasin ala mawtaakum, na ngeen jàng seen niiw yi suratu Yaasin. Mu waxaat ne moom Yonent bi amul benn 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 niiw boo xam ne jàngal nañ ko Yaasin lu ma yàlla oyofal ci moom burum bàmmeelam. Mu waxaat ne ku jàng Yaasin ci guddi ngir yàlla kese kese kese, guddi googu le tàggoon ak bàkkaar, mel na ne ko ndeyam jure woon. Waxaat ne lépp lu yàlla bind, lépp loo gis am na xol. Xolu Alxuraan nag moom mooy Yaasin, moo ko wax ne koo xam ne jàng na ko, yàlla moo koy bindal koo xam ne seen wecc ci safara, day mel ni ko jàng koo xam ne jàng na mu Alxuraan 10 yoon. Mu waxaat ne am na ci Alxuraan saar woo xam ne dafay ramu borom ka koy jàng, da koy ramu, dafay jéggal ka koy déglu. Ñu ne ko wan la saar woo xam ne day ramu ko aji jàngam ja, dafay déggal aji déglum ja. Ñu ne ko wan la, mu ne mooy Yaasin, mooy Yaasin. Mu ne dañ ko wooyee al muammatu. Ñu ko lan mooy loolu yow mi yàlla yónni? Mu ne taxaw musaahiba bi xayri dunya, dafay matale ki koy jàng ci yiw aduna, wa tadfa'u anhu ahwalal axirati, da koy jiñal di ko puusal ci tàng yawmal qiyaamati. Dañ ko wooyee addaafiatu wal qaadiyatu. Ñu ne ko loolu la nu muy demee yow mi yàlla yónni? Muy tadfa'u an saahibiha kulla soo'in wa taqdi lahu kulla hajatin. Muy dafay jiñal ki koy jàng bépp musiba bu daan ñëw ci moom, te koy fejal bépp aajo yi nag. Inte boo xam ne ku koy jàng Yaasin keroog bi boobule da ngay ànd ak xol bu sedd guy, sa lépp la yàlla yombal ba ca ngoon jot. Koo jàng ci guddi sa guddi googule da ngay yendoo, da ngay fanaanee kontaan bu set. Inte moo wax loolu. Jaafar ne na koo xam ne sa xol dafa wow, jaamu yàlla jafe la, toog jaamu yàlla jafe na, sa xol dafa wow, Mënoo dimbale koo tane, mënoo dox mbokk, jaam yàlla jafe na ci yow, foo la gënal jaamu yàlla, ne wutal yaasin, jëlal yaasin, wut ndoxum saxfaraan, bind ko, naan ko, xol ba day leer nañ. Jafara ko wax, def ko ci kaas naan ko, ne xol ba day leer nañ. Ku sa xol wow rek wutal lu ñuy wax saxfaraan, dañ koy jaay, boo ko bindee def ko ci kaas naan ko, sa xol bi day leer nañ. Te am na ñoo xam ne mënuñ déglu lu baax, mënuñ ko lu baax mukk. Mën nañ yéen doo déglu ay caaxaam, waaye déglu xul wallaahu ahad benn yoon mënuñ ko. Kooku mooy xol bu wow. Foo leen fekk yi nag du yërëm kuñ tane mukk, du yërëm kuñ tane. Foo leen fekk fu ñu wootee lu baax ñu ngi koy yàq, ñu ngi koy kontoor, di ci wax loo xam ne baaxul. Loolu mooy xol bu wow. Yan yàlla musal ñu ci, yan yàlla musal ñu ci, yan yàlla musal ñu ci. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Te woon na ma ngi joxe nañ ci ay dog juróom-ñaari yoon wala 41 yoon ngir lan? Day dàq musiba, day indi xéewal. Kooku moom yëfu mag ñi la. Kon ñu dem ci saar bi. Borom bi ni yaa siinu njàngeen la, nga dàmm nuunum bi, kon day nekk mubtada. Yaa siinu, wala nga ne yaa siin sukkoon ko, njàngin la. Wala yaa siina njàngin la, mu nekk malayan sërif, malayan sërif na xalam la ak taanis, xalam ak taanis la. Wala yaa siini kasara ko, dañ ko binaal ci kasara woon, njàngin la, njàngin la. Borom bi ni yaasiin, ñu ne turu yàlla la yaasin, ñu ne ci saana mooy doon yaa insaanun, yaa insaanun mu tax ko nag muy yaa unay siinu, yaa unay siinu. Léegi nag ñu xasaf genn wàll gi bàyyi fi genn wàll gi muy yaa siinu. Waaye li gën a wér mooy moom turu yonent bi la, yaasin turu yonent bi la, turu yonent bi la. Xam nga dama mos di def waxtaan ba bëgg a indi jafe-jafe, ndax dama waxoon ne borom jaal du màtte, borom jaal du socc, borom jaal du siiñ, borom jaal yi mer, borom jaal yëpp mer ne dama leen saboote ca Saalum. Borom jaal du màtte, borom jaal du socc, borom jaal du siiñ, borom jaal yi ñoo yeey mer nag. Te man fa may waxee du foofu. Xam nga borom jaal du màtte, la ma ci namm mooy yaasin jaal mbombe, yaasin mooy jaal, yaasin mooy jaal. Kon lan kon mooy borom jaal? Ñun xeetu yonent bi mu ñooy borom jaal. Kon borom jaal du màtte, du màtte. Xam nga lu tax? Borom bi moo ne innamal mu'minuuna ixwatun, julli ñu ay mbokk lañu. Kon kenn warta jël sa lu ñaar du ko teg sa morom. Borom jaal du màtte, borom jaal du màtte, borom jaal du socc. Alquran lu mu wax? In kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumu llaahu. Yemu ca wa yaxfir lakum. Xanaa koy ko amul bàkkaar kay mooy te ba ñuy tilimuñ lay socc. Borom jaal du socc ndax ba ñuy tilimul. Borom jaal du siiñ. Alquran lu wax? Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan. Borom jaal du siiñ. Kon ñun waruñu am problème. Borom jaal du matte, borom jaal du socc, borom jaal du siiñ. Foofu laa doon waxee nag. Borom jaal yëpp mer, ñooy borom jaal, ñooy borom jaal. Moo tax yaasin, dégg ko de, yaasin wal qur'aan yi gi naa ci téere bii, alakim bu xereñ bi, innaka yow yaasin, lu leer la. La minal mursaliina, bokk nga ci ñi ñu yónni ñi, ala siraatin, ci yoon woo xam ni mustaqim, wu jub caww la. Kon yaasin mooy yonent bi. Léegi nag booy jàng Xafs mu def tansiilal asiisi, war sa def tansiilul asiisi.
Yëpp baax na, yëpp baax na. Tanzilul azizi mu nekk wàcceeg aji not ci nguuram, rahimi ki aji yërëm mbindeefam yi. Li tunsira ngir na nga xupp yow Yaasin, xam ni ñoo xam ni maa unsira xuppeeful wareeful abaahum seen baay yëpp ca maam ya. Foofu ñoom ñëpp nag xaafiloona way yëga di lañu ci gëm yàlla, amuñ njub. Laqad haqa borom bi ne yey na mu alqawlu baatu mbugal ba war na ala aksarihim ci la ëpp ca ñoom, foofu ñoom la im noonu duñu gëm. Inna ñun sa borom jaal na def nanu fi anaqihim ci seen loq ya ak laalan ay gëx. Fii ñoom kat ila asqaani mu jëm ci sikkiñ ye, foofu ñoom muqmahuuna ñu nga téen, mënuñoo xëf, mënuñoo sëgg, mënuñoo xëf, mënuñoo sëgg. Abu Jahlin bu Hisaam bàyyi yonent bi la ak ñaari àndooram ya ñoo àndoon. Abu Jahlin géñ ne man daal wax waat naa ne bu fekkee Muhammad muy fëlañu ci suuf dinaa ko dóor doj. Xam nga luy fëlañu? Julli. Bu fekkee muy fëlañu ci suuf di xalagu dinaa ko dóor doj. Mu gis yonent bi sa sujjóot di julli, mu gàddu doj wa ne mu ngi koy sànni yonent bi, ba mu yëkkatee rek doj wa dellu ci kawam, taq ci loos wa, taq ci ñaar loxo ya, mu dindi dindi muta. Mu dem ca ña mu àndaloon xamal leen li am. Keneen ki mooy Walid bun Muqiira. Walid ne ko ah yow da nga tàppir rek, bàyyil ma dem man. Walid ñoo fekk yonent bi julli, mu gàddu doj wa ne da koy sànni yonent bi, far gumba moom, gisul yonent bi far mu gumba. Léegi mu ngi dégg baat yonent bi waaye gisu ko. Moo ñëw ko dem wax ko gaa yi, ñu ko ah yow tàppir nga. Ki doon jógaat ne man foog ma xaañ ko kii, il faut ma xaañ ko. Ba muy xàcc rek bëgg dóor yonent bi arrière, di dawee gannaaw moom, ñu mu sax jox yonent bi gannaaw di dawee arrière. Ñu gaa yi ne ko waaw lii lan la? Mu ne waat naa ne kii moo ko jegeñee dama gis benn ponkalum gëlëm moo xam ne mu ngi yëngal geen bi, kon maa war na tuuti mu war na ma sax, bu ma yëg rek mu war na ma. Ñu ginnaaw ci laata Muusaa bu ma jegoon rek mu war na ma. Yàlla wàccee nag aaya bi, dina jàll na fi anaaqihim axlaalan, ma nekk noonu. Borom mi ni wa jaal naa def nanu min bayna aydihim ci seen kanam saddan wala suddan ab baraas, min xalfihim seen gannaaw saddan wala suddan ab baraas. Faxsaynaahum ñun sa borom ñoo leen muur seen bët ya, foofu ñoom laa sunu duñu gis. Ay bi la jàngoon ba fii mu sottu gaay ci njeñi gaaya dëgg seen ngaam yi dem dina mën a war ba muy gàddaay. Ay bi la jàngoon. Borom bi nii wa sawaa'un wa yemoo la alayhim ci ñoom yéefar yi, ansartahum mu ndax yow waar nga leen alayka salaatu wasalaam, am lam tunzirhum wala waaroo leen, laa yu'minuuna duñ gëm. Jarul sonn. Innamaa tunziru xamal ne da nga waar waaraate woo xam ne dana jëriñ. Muy tabaa ku topp na ma, ku topp na si alquran dong nag. Waxasee mu ragal rahmaana borom bi bil xaybi ci lu fàddu. Fa basiru na nga ko bégal bi ma ci njëggal goo xam ne njëgalu borom bi la, waa jina ak fay goo xam ne karim gu tedd la mooy aljana. Inna naka ñun kay ndax ñun laa wax muy tawkiid, ñooy dekkal, ñuy dekkal amata way dee yi. Naktubu danañu bind ca lawhil mahfuus ma qaddamu lañ jiitaloon ci seen dund ga, wa asaruhum ak seen jeexit dañ defoon ay sunna di ci jaam seen borom. Borom bi ne ko seen ak lépp lu mën doon rek asay naa takk nañu ko fi imaamin ci téere boo xam ne bu leer naññi la, lawhil mahfuus. Ngi dugg nag ci benn xisa, xisa boo xam ni moo ñu yonent Yàlla Isaa yónni woon, ci la bëgg a dugg. Yonent Yàlla Isaa alayhi salaatu wasalaam xisa mi ci lañ bëgg a dugg. Ci jamono moom yonent Yàlla Isaa dafa amoon dëkk bu ñuy wax Antakiya wala nga ni Intakiya, fataam seg wala kasaraam seg yëpp dagan na. Mu nekk dëkk bu ne ca Rome, dëkk bu mag la woon nag, bu yaatu la woon. Isaa yónni ñaari ndaw nga xam ne ñu ngi bokk ci alxawaariyin, ci lañ bokk ca waa Antakiya. Kenn ki mu ngi tudd Sadiq, Kii tudd Masdooq ba jege dëkk ba gis nañ mel ne mag muy sàmm ay gàttam te muy Habibu Najaar, ñu ko wax Saahibu Yaasin. Ñoom ba ñu ko nuyoo, góor gi ne leen: yéen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ñooy ndawi Iisaa alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko luy seen tànk? Mooy ne luy seen tànk. Ñu ne ko dañ la bëgg woo nga bàyyi jaamu xërëm, jaamu borom yërmande ji mooy Yàlla. Muy la ndax am ngeen kawteef boo ne Yàlla leen yónni, Iisaa moo leen yónni? Ñu ne ko waaw, am nañ kay. Mu ne lan la? Ñu ne ñun dañuy faj aji feebar, dañuy wéral koo xam ne dafa judduwaale lu wala tëx, ak koy xam ne dafa yor feebaru jébb, feebaru baras, ku yor feebaru ngaana, dañuy faj yëpp. Waaye bismillaahi taala. Mu nekkoon seen karaama, nekk mujj ci yonent Yàlla Iisaa, ndax dañoo wax ne karaamatul anbiyaa yi, mujjisatul anbiyaa yi, karaamatul awliyaa yi. Lépp loo xam ne mujjisa la ci ab yonent day nekk karaama ci ab wali yu. Te alxawaar yoon na duñu ay yonent, même saxaaba yi duwuñ ay yonent, duñu ay yonent, ay wali yu lañ. Saxaaba yi lu ñu réeréy martaba duñu ay yonent, ay wali yu lañ. Léegi nag mu ne leen: ah, kon de xéewal ñëw na, man maa ngi amee doom joo xam ne dafa feebar ay at. Gaa yi ne ko nañ dem, ñu dem xool ko. Bañ demee ñu raay ko rek mu jóg ci tàng-tàng ba, gune gi wér kàkk. Seen xibaar nag siiw ca dëkk ba, mu ñu faj ñu bare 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 bare. Dëkk ba amoon na buur bu jaamu xërëm mu tudd Antiqa. Mu xoolu leen, gaa yi ñëw. Mu leen: yéen yéenay ñan? Ñu ne ko ñun ñooy ñaari ndawi Iisaa alayhi salaam. Mu tax ngeen ñëw fii? Ñu ne ko ñu ngi lay wax nga bàyyi jaamu ku du dégg du gis, dem jaamu kuy dégg tey gis. Mooy ndax am nañ benn yàlla bu dul suñu yàlla yi ñun? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne mooy kan? Ñu ne ko mooy ki la amal, amal sa yàlla yi. Mu ne ah, ñu ne gaa yi ne ko waaw. Mu ne waaw, aywa yéen jóg leen ba ci kanam, dana xool seen mbir. Jóg leen, ñu topp leen nag, jàpp leen di leen dóor, ku nekk dóor ko 100 yar, tëj leen kaso. Ba leen dóoree ba noppi tëj leen nag, Isaa yëg ko yónni seen njiit la muy Samoon Asafiyu, yónni Samoon léegi ngir mu gis leen, xool leen. Samoon dugg ca dëkk ba masqué wu, commencé daa ànd ak dagi buur bi, daa ànd ak dagi buur bi ba miin leen. Léegi nag dagi buur bi xamal buur bi ne ko am na gan goo xam ne daal li nga bëgg rek ci la nekk. Buur bi woolu ko, jox ko teraanga, dafa tal ànd ndooram. Léegi nag ba nga déggee boo xam ne miin na buur bi, mu ne ko benn bis dama dégg ne dafa am ñoo tëj fii ci kaso gi, nga dóor leen ngir bañ la wooyee jaamu ci koo xam ne jaamu du sa diina, ndax wax nga ak ñoom? Buur bi mer ne ko eh, sa yoon newu ci. Mu ne ko waa dama gis rek yaakaar na boo leen woowoon daal ba ñu xool seen mbir, defe naa moo doon gën daal. Buur bi ne ko aywa baax na, nañ leen woo. Bu ñu woowee leen ñëw, ba ñu royee ñëw, Samoon ne leen: ku leen yebal fii ngeen ñëw Antakiya fii, ku leen fi yebal? Ñu ne ko Yàlla mi nga xam ne moo bind lépp, Yàlla mi bind lépp te amul bokkaale. Samoon ne da bëgg ngeen xam la ma seen borom te mu gàtt nag, mu gàtt. Ñu ne ko moom daal mooy def lu ko neex, mooy atte lu ko lu mu bëgg. Samoon ne lan mooy seen kawtéef? Man dëgg boo leen Yàlla kenn la. Ñu ne ko lu ngeen bëgg? Buur bi woo benn xale boo xam ne xar kanam bi comme ndongi la mel, amul bët. Léegi nag gars yi commencé di ñaan, di ñaan ba jël suuf moroom moro ko teg ko ci per bët bi war a nekk, per bët bi war a nekk, ñu xool ba ñu leer nañ ñoom ñaar. Léegi nag Samoon nag ne buur bi: ah, da nga waroon laaj sa yàlla yi ndax mën nañ lii am déet, laaj leen ba xam mën nañ lii am déet ñi def, ndax ko day nekk si tedd nga, nekk tedd nga ak sa yàlla yi. Buur bi ne ko ah, yow su ma diggante yow xam nga sekk amu ci, xam nga ne sama yàlla yi ñu jàmm mënuñ lii, duñ dégg, duñ gis, duñ lor, duñ jëriñ.
Ndax fekk sama doon ànd ak buur bi di dem ci xërëm yi di sujjóot comme ku gëm, ba yaakaar ne dafa gëm seen yàlla yi. Léegi nag buur bi ne ñaari ndaw yooyu le Sadiq Masdoq, bu dee seen yàlla yi mën nañu yi ngeen di jàmm, mën nañ dekkal niw, ñu gëm leen, ñu gëm leen. Ñu ne ko suñu yàlla amul lu mënut. Buur ne am na koo xam ne dafa faatu fii depuis ay fan, juróom-ñaari fan, ñu ko Ibnu Dihqaan. Léegi waajuram góor dafa tukki woon ba ko rob te ñëpp siwul, ba danga ko xaar mu ngi tegee nii, kaay leen ñu dem. Ba dee fekk ko mu ngi pënd poussière, ñu commencé di ñaan ci kaw ñoom ñaar, Sadiq Masdoq sama di ñaan ci suuf. Ba niw ba jog na man de faatu naa depuis juróom-ñaari fan, maa ngi nekkoon ci digg xuru safara, faa nekkoon. Yéen maa ngi leen moytu nekkuloo nag li ngeen nekk, bàyyi leen ko, man gëm naa yàlla. Mu ne ubbil nañ ma bunti safa asamaan yi, ma xool gis fa waxambaane wu rafet taaru, dafa ñëw di ràmmu ñetti gaa ñii, samoon ak ak ñaar ñii. Léegi nag ñu ñëw ne wa ana ashadu an laa ilaha illallah wa anna isa ruhullahi wa kalimatuhu. Buur ba yéemu, buur ba yéemu. Wax sama xamee ne nag waxam ja laal na buur bi, da ko xamal carrément ne ko ñi Isaa leen yónni. Mu woo buur bi, buur bi gëm. Lu muy benn wax, buur bi gëm. Ñaata buur bi ñoom tamit gëm. Am ñu ne déedéet, buur bi gëmul, déedéet, dañ leen mbugal rey sa moom. Loolu lañ wax. Kon kooku mooy xissa bi. Am ñu ne buur ba gëmul, déedéet, Habib ba ne jaar sax dañ ko far rey moom, ndax gannaaw yow gëm nga, demal dugg àjjana. Ci loolu lañ jëm, mooy xissa bi. Sadiq Masdoq saman moo doon seen kilifa ga, moo ñëwoon ñetteel leen. Moo tax borom bi nii wadrib na nga def lahum sax ñeel leen masalan ab léeb, defal ñeel leen ab léeb. Asaabal xaryati ñooñu dëkk ba muy Antakiya, is jaaha ba nga xamee ne ñëwal ne ko al mursaloona ña yàlla yónni, ndax Isaa moo leen yebal, Isaa ndabal yàlla la. Moo tax mu ne is arsalna ba nga xamee ne yebal nañu ilayhim ca ñoom is ne ni ñaari ndaw, fa kasabuhuma ñu weddi leen, fa ansarnaa ñu dëgëralee ñaar ña bisaali seen aji ñetteel. Fa xaaloo ñu wax ñoom ni ndaw yi ñu yónni na nekk ñun mursaloon nañu yónni nañu ilaykum ci yéen. Xaala ñu wax ñu waa dëkk ba ne leen ma antum yéen daal nekku leen ila basarun ndara mbindeef misul naa comme ñun du leen yónent. Wa ma antala wàccewul allahu suba arrahmaanu borom bi kay bi seen ci dara. In antum nekku leen yéen daal la taksibuuna ndara ngeen defen rek. Xaala wax nañu ñoom ñooy yónni woon ne rabbana sunu borom yàlla moo xam ne moom borom bi inna nekk ñun la mursaloon ñu yónni lañu ilaykum ci yéen. Wa ma alayna ñun nag warul ñu ilal balaaxu lu mooy jotal leetar bi am bi nu guleer nañ ñi. Gaa yi nag yéen da ngeen gaaf ba nga ñëwee fii ba tey ndox amu fi, dafa bekkoor. Moo tax xaala ñu naan leen inna naka ñun tatayyar na gaaflu nañu bikum ci yéen ba ngeen ñëwee la suñ taw bi dagg. Te nag yéen ñii li ngeen baax li ngeen def in lam tantahu ndem daytaluhu leen lanarjumannakum daañu leen jëm ay doj ak wax yu ñaaw, wala yamassannakum dana mu laal leen min naa tukkee ci ñun asabun mbugal moo xam ni alimun métital la. Xaaloo ñu wax leen nag ñoom ñu yónni woon ne taayirukum seen gaaf gi maa ko ngi ànd ak yéen. Xam nga ñoom atiratu ñoom arab dañ ko daan def, moo tax ñu waxee ko noonu. Ñoom bu ñu daan tukki dañuy dem ba ca gannaaw dëkk ba dem ci benn garab sànni, bu sànnee picc mu naaw rek yenu booru ndeyjoor ñu ne yoon wi dina neex, weenoo càmmoñ yoonu du baax. Arab lu ñu def ñoom. Waaye bu dee ñun la, ñun suñu aada mooy da ngay dégg ñu naan bu ma génnee tase góor su ma yoon dina baax, bu tase jigéen suma yoon du baax. Moom lii benn la li mu ñëw mooy gaaf gi nag. Ñu ne nag yéen da ngeen gaaf ba fi ñëwee ba tey suñu dëkk bi dafa bekkoor. Borom bi ne nag ah yéen de li ngeen wax tegu leen ko fenn, yéen daal ay sukkurtum yow daal ni wareef na leen rek ngeen mer, dañu asaf ko, dañ ko asaf, ndax ni wareef na leen rek jaabu sarta ba ñu asaf ko. Bu ñu yàlla kenn rek ngeen ne gaaf la ba li am mooy antum yéen xam nga da ngeen nekk ñoo xam ne musrifoona da ngeen jàgg dee ci yàq.
Habib bu Najjaar a ngi noonu. Habib bu Najjaar nag ba mu déggee ni ñu ngay fexel gaa yi mu départ boo ca pegg dëkk ba, ndax këram moo noonu ca pegg ba pegg pegg. Moo wa jaa ñëw na mu min aqsal madinati boo ca fa gën a sori ci dëkk ba, rajulun benn waay boo xam ni am mag la. Ba mu ñëwee nag yasaa mu ngay waaxu lool di daw. Xala mu ngi naan yaa qawmi yéen sama nit, ittabi'u na ngeen topp al mursaliina ñi nga xam ne ñu ngi leen yónni, ndax moom bañ dekkale doom ji la gëm moom. Ittabi'u na ngeen topp man jëmm joo xam ni wala ñen man ñoo xam ni laa yasalukum du leen laaj, laa yasalukum du leen laaj ajran benn pay ci li muy jotal nii. Waxum te ñoom ñëpp mosu doon way gindeeku lañu. Gaa yi ne ko ah yow da nga gëm? Mu ne waaw waaw, tum naa bu yàgg. Moo tax wama liya lan moo ba ñeel ba la abdu du ma jaamu allazi ki nga xam ni fatari nii moo ma bind, te nag wa tur jox dañ leen delloo ilay ca moom. Xamal ne leen ne kon yéen ñëpp yéen a war a jaamu. A taxisu ndax man dana ma jàpp boog min doon yi walit ko ku dul moom alaatin ci yàlla, du ma ko def de. In yurin na ndem nga xam ne namu namu rahmaana borom bi bu duruñ ci lor laa tax ni du jëriñ ani walit ma safaatum seen tune ñoom yàlla yooyu le sey an dara dara wala ñu duñ ma xettali. Ini bu fekkee nga xam ne jàpp na keneen seen kon daal man kon la fii dalaalin maa ngi ci tànk doo xam ne mbind gu leer nañu la. Léegi nag mu ne ñii nekk man mii amantu gëm naa bi rabbikum ci borom seen far ma wàññi déglu leen sama wax gëm naa. Ba mu waxee lii nag gaa bëgg koy rey ñu borom moo ko yëkkati comme ne dafa yëkkati Yàlla Isaa yóbbu ko àjjana. Am ñoo xam ne nu leen déggee aaya bi moo tax xii la waxee ñeel ko biñ ko bëggee rey borom bi jël ko ne ko udxulil jannata dugal àjjana. Ba mu duggee àjjana xaala mu ni yàlla ta qawmi ak neexoon nit sama yàlla moo na ñu xam bi maa ci la nga xam ni xafara li jéggal na ma ko rabbi borom sama. Am ñu ne déedéet gaa yi ko rey ba noppi ñu gannaaw gëm nga te àjjana dëgg gëm nga àjjana kon demal àjjana. Am na xam loolu lañ wax. Moo tax mu ni wa jaxale nii mu def ma minal mukarramina bu bokk ci way tedd yi. Sadaqallaahu al-aziimu wa balaga rasuulul kariimu. Yéen ko yàgg a teewee ànd ak tal talle yàlla nangul ñu ko. Lu ci leer ndimbalu borom bi la, lu ci lënt ñu jéggal ñu ko, xam ne fasaa ñàkk fasaa ak ne xam-xam la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.